Mbirum adultère mu mel ne que ba léegi jeexagul ci suñu réew, lu dul di xëy di gën a law di dem. Soxna si, borom këram dafa amoon na patron di ko liggéeyal, waaye moom la mu def rek mooy di sekk ak patron libanais ba fu mu toll. Te soxna soosu dafa wann lor toll ci 5 weer gannaaw ba ko borom kër gi nag daal di jëlee comme soxna muy liggéeyal ab benn libanais. Ñoom ñaar rek dañ daan def week-end bu jot ñu ànd dem ci dëkkum xale bu jigéen bi wala ko góor ki, léeg-léeg sax daal di daje ci Ndakaaru Njaay def fi seeni week-end. Ndekete boobu temps yépp xale bu jigéen ba moom ma ngay dem di sekkanteeg ak ki nga xam ne rek mooy patron ba. Léegi nag ca patron boobu mooy sekk ak moom, jëkkër ji ci ay pexem lalu na ba déema découvrir loolu nga xam ne rek ñoom ñaar jot nañu ko sekk. Mu nekk ay photo ak vidéo yoo xam ne doon nañ ko yónnante ñoom ñaar, di waxante ni que ni ku nekk da nga soxla sa moroom rek ngir mën a def loolu boobu anam bu ñaaw. Jëkkër ji ci piège ba mu ko tendre waxtaan ci ak soxna si, di ko laaj pour coytu ko, di ko laaj ñi nga xam ne dañuy def adultère nuñ ko mën a woowee. Soxna si lam ca xamale mooy que ni ñooñu di ko def dañu bon rek, ndaxte yooyu jigéen ñu oyof sër ñoo ko daan def. Gannaaw nag ba mu xamee ni borom kër gi daal dinay découvrir boobu le mbir, toog na lu toll ci 5 waxtu di ko jooy ngir borom kër ga. Ginnaaw ba muy vengé wu ci ñoom, na mu def rek mooy jël vidéo ba, photo ya, daal di koy yónnee patron ba ak soxnaam, ñi daal di ciy jot. Ñuy laaj rek, est-ce que liggéey ak daan doole jar na ñuy dem di jaay suñu bopp, rawatina nga nekk ci buumu sëy bu toll ci 5 weeru ëmb? Genees mbir ga nga xam ne itim toppaat na ci rek ba tey, mu nekk benn soxna boo xam ne dafa nekkoon ci buumi sëy ba daal di mujj tas nag, moom ak benn waayam joo xam ne dañu daan nekk, ñu mën ko tuddeek coroom mbaa xam ñi naan faram la sax. Ñu daan noon ba daje ci benn appartement ngir mën foo sekk ya ñu war a sekk, wante la ca jot a am mooy que ni soxna si daf ca jaare ñàkk bakkanam. La ko ca indi nag joxe nañ ca détails yi. Détails yooyu ñu ngi ko amee ci Seneweb, ñuy xamle ni que xale bu jigéen bi moom sëyatul, wante ku góor ki moom mu ngi ci buumu sëy ba tey. Daje nañ ca aw néeg boo xam ni dañ fa joxante woon rendez-vous fii ci Ndakaaru Njaay. Jënd nañ seeni dibi, naan seen yu sedd ba pare nag war a sekk lañ waroon sekk. Ca nañ koy sekkee, xale bu jigéen bi nag da cee jële rek am fatt. Fatt ba nag xale bu góor bi xamul nan la koy daal di mën a dimbalee rek ba mu daal di cay loru, ñàkk ca bakkanam. Ba tax na fi mu toll nii, waaye si nga xam ne rek nekkoon na xale bu jigéen bi moom, jamono ji da yoon da koy daal di rek teg loxo ngir mun koo daal di nag daal di atte ci atte boo xam ne homicide involontaire lañ ko fas yéene atte rek. Jamono ji yoon teg na ko loxo, moom nag mu daal di jël lu toll ci juróomi avocat ngir ñu plaidel ko, muy xamle rek ne moo xale bu jigéen mi dañu am rek la ñu sekkoon, waaye rey ko. Li ko rey mooy ay fat yoo xam ne doon na ko am.